Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Suratu Taariqi, saaru aji dox guddi ja, saaru aji bëtt ja, Màkk la wàccee. Buur ne wa samaayi, géej naa ci asamaan, wa taariqi, ak aji dox ja guddi. Nee nañ kookuy dox guddi mooy biddiw. Wa ma adraka, lan moo la xamal, ma taariqu, lan mooy aji bëtt jooju dox guddi? Mu ne an nañ mu mooy dëlluñ, asaaqibu, bu dee aji leer, ci lay géñ. Inna kullu nafsin, naka bépp bakkan, xaafizun, aji wattu la, lima alayha, ci la ko war. Kon nag fal yandur, na seet, al insaanu, nit, mi ma ci lan xuliqa, la bindeef ko. Loolu rek doyoon na ko waaru. Xuliqa, bindeef na ko, min maayin, ci ndox, daafiqin, moo xam ne aji jiñu la ci waxtu muy génn. Yaxruju, day génn, min bayni sulbi, diggante ndiggal góor, wa taraibi, ak ab dënn wala dendi baati ku jigéen ka. Innahu, naka Yàlla mi ko binde ci loolu, ala rajiihi, bindaat ko mu dellu si, la qaadirun, aji man la ko, gannaaw bu mu dee mën na ko dekkalaat. Yow ma tubla, bés ba defi nattu sarayru, way nëbbu ya. Dara gën te tiitlu ci Alquran yow ma tubla sarayru. Yàlla ne ya nga defoon fu kenn fekkewut, fu kenn yëgut, bés bi ma koy génne, yow ma tubla sarayru boobu moo gën a tiitlu moos. Fa maa lahu, de di ñeel nit keroog, min quwwatin, benn kattan, wala nasirin, amul kenn ku koy tere walis mbugalam Yàlla bu ko neree bugal. Wa samaa yi, keroog asamaan, daati raja'i, mooy borom yëngu ga, di yëngu di dënnu, ndox di ca wàcc. Wala di suuf nag, daati sad'i, mooy borom xotteeku gay xotteeku ba gàncax di ci génn. Innahu, lan lay génn ci samaayi zaati raja'i wal ardi zaati sada? Innahu, naka lii la qawlun, wax la, faslun, ji teqali dëgg ak fen. Wa ma huwa, déet Alquran mii, bil hasli, muy mboosóor. Innahum, ñoom, yakkidu nañ fexe rek kay leen pexe, man Yàlla waakidu dinaa dogal kay dan ab dogal. Fa ma hil, na nga muñal alkaafirina, yéefér yi, am hilhum, nga muñal leen ruwayda ndànk rek ba ca kanam.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.